Billahi min alsheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu amul ab bëgg rekk tey gàttal nuyoo bi pour mën a eggale émission bi, ndax li Olof Njaay di wax rek, duma déqi ngooñ di ko xurum. Ñi xamul luy xurum mooy ngooñ gi ci biir suuf, boo koy déqi, boo awul ci suuf da ngay dagg gerte gi ci digg bi, boo moytuwul buuse lay mujje. Moo tax bañ a déqi ngooñ di ko xurum mooy dama bëgg émission bi egg ba pare leer comme ni ma ko bëggee, ba nga xam ni bu nuy continuer jëm ci maintenant suraat kaapi pour expliquer leen réellement yéen seen bopp ak li ngeen war a def. Moo tax tey damay dellu si waat leeral leen tuuti rek, waaye comme nin koy waxee rek, tey sunu émission àllarba ji nga xam ni nu ngi ko tudde cosaan, muy sunu deuxième série ci waxtaan bi nga xam ni commencé nañ ko at ak genn wàll gi. Tey la àllarba 21 ci mois de mars 2018. Di leen wax it ne téléphone yaa ngi tey nu ngi ci fukkeeli émission bi ak juróom-ñett. Bëgg a waxtaan ak yéen léegi directement rek ba nu santee Yàlla, julli ci yonent bi, di fonk sunuy waajur ak sunuy kilifay diine ak ñii nga xam ni ñoo ma jox may waxtaan ak yéen. Dañuy continuer émission bi ndax nu eggale ko, parce que beneen fànn bu ëpp bu important boo xam ne bu nu ko dugalul génnee jukki ko ci alxuraan won leen yéenay kan, ba léegi da ngeen naan damay wax rek wala ay waxtaan la. Dama nekkoon ci organisation ba nga xam ni bi alxuraan wàccee mu war a démarrer, wax ji war a jël fonction, nu ne la nu samp ko Tiwaawan ci biir Kajoor. Ma commencé expliquer fonction bi nga xam ni dama ci am, waaye dama bëgg bala ma koy reprendre leeral leen tuuti dara. Mooy lii. Lii laa masa waxtaane, mooy asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Yàlla wax ko ñaata yoon ci alxuraan: xalaxa samaawaati wal ardi wa ma baynahuma. Samaawaati mu ngi, mooy asamaan, ci suuf ard mu ngi, baynahuma mu ngi. Di leen wax ni leer gi day jóge ci asamaan di wàcc ci suuf, àddina bi taxaw, nu wëlbati ci suuf, nit taxaw fe war a liggéey mu jëm ca kaw. Kon dama ni leer gi dafay wàcc jëmale ci suuf, nit taataan leer gi sànni ko mu jëme ci kaw. Kooku mooy philosophie bi nga xam ne Yàlla moom la wàcce ci kaw suuf. Nan la ko nit kiy defee? Loolooy sunu waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy waxtaan depuis at ak genn wàll gi. May attirer seen attention ni leen système bii Mu wàcc egsi ci suuf, yéegaat. Kii mooy principe bu xilaafa bi. Yàlla daf ni moom moo nekk fii, wàcce kuutaayam ci kaw suuf, ki ko remplacé wëlbatiku delloowaat ko leer gi. Nu ni delloo boog mbattu ca ndaala. Nu ne la boo jëlee pilo léegi sama ah ni ko alxuraan di waxe, indeetunu liif ak laam. Boo nee sama ah, mu jox la 342, jox la bismi. Lu fu nuy commencé rek, nu ngi commencé ci bismillah yi. Kon mu ngi allahoo nekk fii, sama ki asamaan di bismillahi. Nu ne la kii ci xilaafa gi moo tolloog 225 esprit bi nga xam ni, parce que kii super esprit la, waaye esprit bi nga xam ni moom la ñu dëj fii ba nu koy tëral di ko denc moo tolloog moom fii muy Ndakaaru. Mooy bu dee ci nit mooy bopp. Suuf si di ard jël 291. Nu ne la mooy ilmul falak, la science des astres. Kon ci suuf ngay toog xam la science des astres. Astres yaa ngi fii, nu jox la ko comme arme muy julli. Nu ne la danga koy julli ci temps yi nga xam ne astres yi dañuy bouger. Kooku it dinañ ci dellu si. Moo tax nu ne la jaamu yàlla gi nga xam ne nit ki daf koy jaamoo yàlla, dañ ko calquer ci système bi ba pare nu teg ko ci ay période yoo xam ni fii dañ koy connecté. Kooku mooy taxaw taxawaayu biir 61 fii ci xilaafa gi moo jàpp 28 lii dundal. Nu ñëw ci diggante bi. Xam nga buñ la nee Adam dellu, olof moo ko tudde noonu. Nan dan la ni mag ñi bi nga xamee ne alxuraan islam ñëw na fii, université bi ñu jëkk a samp booba naar yi xalaatagunu sax université. Tubaab yi kenn waxul seen wax, seen bos yàggul. Dañu ko samp Pire, Sëriñ Pire, nu ne Xaali Amar Fall la tuddoon, nu samp ko. Waaso yi nekk ci Sénégal yépp tase fa, nu teg convention, nu d'accord ci système nii la ñuy tuddee arab yi nga xam ne moom la alxuraan indi. Moo tax ngay dégg baa, dégg siin, dégg mimara, dégg laam, laam alsaxeer, liif, laam, raa, ab lonk wala ay ndégal wala nu mu tudde nu nara. Yooyu yëpp ña nga xam ne dañ doon wax olof, ñoom noonu lañ ko waxe. Tukkulóor bi waxe ko façon am, yeneen waaso yi muy soose bi waxe ko façon am, mais ñun ñëpp nu d'accord ci noonu lañ koy waxe. Mag ñi liggéey nañu loolu, waaye kon ñun mag ñeenu gënoon a yëg personnalité wala fonction bi nga xam ne moom la ñu war a liggéey ci Sénégal. Kon Adam foofu la ñu waxee Adam dellu mooy xaalonk bi. Bu fekkee ni dafay commencer livre bi, danay ne xaalonk. Comme par exemple bu fekkoon ni da nga ci jël benn saf ci benn bant bu gudd, nga téye ko di lonk mango, moo tax nu ne xaalonk. Waaye bu fekkee ni dafa nekk ci digg phrase, di digg mot bi, comme par exemple nu ni ba ru muy géej, dan la ne dafay dem dellu siwaat. Moom la ñuy tuddee mu xadam dellu, parce que dañuy lonk bi, dañu koy bañ a dagg, ainsi de suite.
Bari na ay place yoo xam ni comme ay ndigal, ay ngimintil ak yooyu yëpp, temps boobu loon ko defee. Kon da ngay gis ni ci dënn bii lan dëgg gi ne mooy adam dellu bi ji, moom lañu wax ni mooy jàpp 483 parce que mooy ubbeeku ñett yi nekk xilaafa gi, ñett yi nekk nit ki. Système bii laa wax ni laa leen bëggoon a pàttali ni leen kon bu nuy wax nit ki di tudd sëriñ sàngam wala yonent sàngam, dafa ay coefficient la yoo xam ne leer ga ca kaw bu ñëwee ba wàcc, bu jëlee allure matériel am, ki nga xam ne moo koy mooy gën a taxaw taxawaayu ni leer giy liggéeyee, kooku day am tur turu nit. Moo tax nu naan Muhammad mu jàpp 92, jàpp tout le système cosmique. Moo tax nu naan la Isa mu jàpp 390, jàpp le pouvoir. Mu daan fekk bàmmeel nit ku dee, mu ñëw dóor ci bàmmeel bi mu ni bëreet, kooku pouvoir la yore woon. Nu ne Ibrahima mu jàpp 259, jàpp mu taharatun, li set wecc, li dara taqul. Nga jël beneen bu la ci neex rek ci yonent yépp, bu ci nekk nu wax la fonction bi. Bis bu nu dinaa defar liste bi ñu joxe ko, nga gis ni kon boo jëlee alxuraan, histoire bi nin koy defee ak nit ñi nin koy dowe ci àddina, ngay soog di mën a dégg. Bis bu nu comment entamé sóoratu Kaaf yi ngeen mën ko dégg. Nu ne alxuraan it ñëw léegi di la wax kuy nit ci aaya bii. Boo demee ci sóoratu Ahzab ca 72e aaya ba, Yàlla di wax: ina aradna al amaanatu ala samawati wal ard wa jibaal fa abbayna an yaxmilnaha wa ashfaqnaha minha amal na amalaha insaanu innahu kaana zaluman jaulan. Mu ne lan? Yàlla ne dafa jël responsabilité dépôt bi nuy wax amaanatu, responsabilité leer gi, ku mën a gàddu leer gi dow ak moom. Mu ni mu dénk ko asamaan mu bañ, mu dénk ko suuf mu bañ, mu dénk ko montagne ci kaw suuf mu bañ, mu ni nit gàddu ko. Kon nit kaa ngi kii ko gàddu, parce que boo jëlee nit moom la ñu bind ci xàqu 108 mooy xàqu. Nga jël nit ki nu dawal ko 12 étapes de neuf, cinq étapes yi jëkk jàpp aadama, sept étapes yi mujj jàpp 63. Yonent bi joxañ nu ko, dund ko 63 ans, joxañ nu ko, moo leen dese. Kon bu nee mu dénk ko asamaan mu bañ, mu dénk ko suuf mu bañ, mu non ko nu montagne yi nu bañ, mu ni nit gàddu ko. Kon responsabilité bi nga xam ni nit ki daf ko gàddu ni mën naa def liggéey bi, Yàlla tàggatal la boppam ba pare di fàttewuma ci dara. Bu fekkee ni da nga ñëw ci kaw àddina fii, dund ba dee, am alal ju bari, kër gu bari, kër yu bari, jabar yu bari, doom yu bari, dund ba dee te xamoo ci li nga dund dara, yaag mbaam mi sëf ay livre yem képp. Nu ñëw ci deuxième étape bi. Lii dama bëgg mu leer ci kaw nit, bopp nit ñi rek, ndax fi nu jëm. Bële paase defoon naa ko, mais dama bañ nit ñi di juum. Ma ni la fii mooy Buy wàcc asamaan ak su jëm ci suuf. Fii mooy bu wàccee ba pare jëm jóge ndeyjoor jëm càmmooñ. Kon fii leer gi du lu nu mën a laal, waaye leer gi nit moo koy def. Kon bu fekkee ni Yàlla dafa jël leer gi, waxoon naa ko ni la mooy 53 66 145 92, mu jox la 256, jox la nuur, parce que lii mooy nuur. Waaye nuur gi lan la témbool? Muy re'aanun, muy un défi, mooy wula pari ci wolof mooy teg. Xam nga aaya bu njëkk bi dama def Yàlla def ni dafa jël responsabilité, mu dénk ko asamaan, mu ni ba asamaan kaay ma jox la ko mu daw, mu ni suuf kaay ma jox la ko mu daw, montagne yi kaay ma jox la ko mu daw, mu ni nit ki gàddu ko. Waaw, kon defi nit ki defeem mooy leen ko gàddu, ndax dina ko mën a eggale, ndax dina ko mën a def. Yàlla dafa parier ni kon yow man nga ko, mais pari bi mu def ci yow, yow yaa koy sagal, yaa koy war a eggale yow nit ki. Kon ni mu tege ci yow choisir la, moo boobu mooy jàpp ri'aanun, jàpp la 256, jox la leer gi. Nu ne la leer gi ba mu wàccee ba nga xamee ni man dañ koy tàggat ba mu taxaw nekk ay wax, te Yàllaa ko wax nan innama amruhu iza arada shay'in yaqulu lahu kun fayakun. Bu ma bëggee def dara du ma wax, damay jëf, du ma jëf, damay wax. Kon wax ji nga xam ne moom la def ba pare ne pàttewu ci dara, moom la nunu indil fii muy alxuraan. Bi nuy màndarga alxuraan dafa wàccagum ci benn période boo xam ne bu gàtt, muy ñeenti saar yu jëkk yi wàcc avant 110 yi ci des tegu ci. Nu ne la ñeenti saar yooyu mooy 231, 201, 148, 775. Fi gis nga bële ma passé dama comparé ñaar yi, te bi ñaar yi laa waroon a comparé. Boo jëlee ñeent yii mu jox la 1355, jox la ilayhi turjauna sariyo, ci moom la ñuy dellu, waaye dellu bu gaaw. Boo taxawee ci lii, boo tax nun la xam nga kii du lu nu mën a laal, mais puis mën nañ ko laal parce que alxuraan a ngi mën nañ ko laal. Te bu fekkee ni danga koy màndargaal ci nit ki maintenant, ñeenti saar yi dañ la kii mooy xel mi, waaye xel mi danga koy tàggat ba am ci yàqin. Kii mooy yàqin, kii mooy al aql, kii mooy al yaqin. Nuun wal xalam mooy alxalam, nga bind ko ci stylo bi. Nga ñëw fii mooy 148 di alhamdulillah, sant Yàlla. Boo paree nga dem fële 775, yaa ayyuhal mudassir, mu jox la 775, jox la tis atul juróom-ñeent di aadama. Kon da ngay gis ni fii la départ, fii la teere. Mais bi mu teeree fii, kon muy li nga xam ne moo mën a dellu ci lu gaaw ca jóge fa mu départ woon. Donc kon bu adam dellu gi fii la gën a gaawe. Waaye nit ki moom bi mu wàccee ci kaw suuf ak bi nga xamee ni mili egsi na fii, dan la ni 100,000 at ak 20 am mat na fi diggante bi Aadama wàccee ak bi mu bin ko yenkawalee yonent bi. Donc kon diggante bi mu wàccee 120 000 ans après mu taxaw taxawaay bi mooy nan yonent bi ñëw jëmm en tant que jëmm di leer gi.
Wëlbatiku Ababacar taxaw ci wetam, Umar, Ousmane, Ali. Ñoom boo leen jëlee ñuy ñee muy 1312 jox la mooy pacte bi nga xam ni moom la def ak Bachar, parce que ba muy bind daf ni inni xaalixun basharan min tiin. Bachar boobu mu bind, pacte bi mu signé ak moom mooy 1312. Te ñépp xam nañ léegi 1312 non seulement moo jàpp Sirius ca kaw, mooy étoile double bi nga xam ne mooy éclairer Sénégal, mais moo jàpp it Sénégal, waaye moo jàpp it al shakirin, ñi nga xam ne dañu nangu, amul benn contestation bu ñuy def. Te buñ leen ko waxee ngeen mën ko dégg, parce que waxuñu la ñun jullit, waaye sunu mbokk yi nekk en face sax, dama ni ni nuy jaamoo fii amul benn catholique ci àddina buy jaamoo ne nuy jaamoo ñoom. Nu boole kook jàmm te xuloo amul, dara amul. Nga jël 1312, donc mooy pacte alliance bi nga xam ne Yàlla moom la defanteeg nit ki. Kooku nu ne la nit ki ba mu donc kon ba mu nekkee jëmm daf koy génnewaat mu nekki wax. Déglul bu baax, fii abstrait la, mu nu def ko ba mu concret, mooy livre bi. Livre bi nu jëmmal ko ci yonent bi. Moo tax buñ ko daan laaj ci nu mu tuddate soxna Aïcha ni ko lan mooy jikko yonent bi, mu ne leen alxuraan. Kon nu jëmmal ko ci yonent bi, mais yonent bi ba mu ko jëmmalee it fii dañ ko rejeté, wax ji dellu siwaat nekk wax, nu jëmmal wax ji fii ci Sénégal ci 1312 bii. Nu ne la kon xoolal, fii day wàcc, fii day dow. Dama bañ ngeen juum ci plan yi. Kon gis nga plan bii ba mooy bi muy soog di wàcc, bii mooy bi nga xamee ni pare na, bii mooy bi nga xam ne moom la nu téye te war koo liggéey fii nu toll. Nu ne la kon xoolal diggante bii nga xam ne dafay wàcc ak bii nga xam ne ñoom la moom la ñu war a liggéey fii nu toll. Boo defee différence bi entre 1355 ak 1810 day des 545. 545 waxoon naa lan mooy baqiyaati topp yi nga xam ni moom nga war a topp. Kon moo nekk ci diggante bi, diggante ba mu wàccee ak fi nu nekk. Kon ñun danoo war a toppaat tànk ya. Waaye moo jàpp it mahaarijul aqlu, escalier yi nga xam ne moom la ñu wala yéege ba xel mi mat, parce que bu leen fàtte ni xel ma mooy nekk ci asamaan, kon moo nekk ci bopp bi. Kon nan la ñuy defee ma étape par étape ba egg? Moo nekk ci diggante ba mu wàccee, ba muy soog di wàcc ak fii nu toll, fi nu nekk. Waaye diggante ba mu wàccee ak bi yonent bi ñëw, boo ko xoolee entre 1355 ak 1312, 43 fi nekk. Kon lan lañ ci dindi? 43. 43 mooy zaada, mooy yóbbal. Kon dañoo dindi yóbbal ba nga xam ne moom la ñu waroon a joxe, parce que ci yóbbal booba la ñuy feye. Xam nga bu njëkk mag ñi dañuy wax bu ndikkee nga boo voyagé dikk nu ne nan dem mu indi yóbbaale bi wala indaale bi. Mag ñi dañ daan def bu ñu ñëwee rek fu ñu dem dina am lu ñuy indaale di ko distribuer. Kon zaada bii mooy li ngay yóbbu, dañ ko ci dindi. Bu nu dindee loolu it, pay bi it xam kon xam nga mooy pay ba li nuy fayee. Tandis que fii diggante bi yonent bi wàccee ak bi nga xamee ni fii la nu egsi ñun, parce que ñun fii bi nu egsee mooy 810 jàpp xayri, waaye moo jàpp udoodu maqaamal ki amrul xaatar. Mooy lan? Mooy borne yi nga xam ni mooy borne maqaama mérite, liggéey ba mérité ko. Maqaama boobu tegtal yi lan leen lan la tegal. Moo tax Tiwaawan sori woon lool ci charia.
Xaw ma ndax nu ngi koy topp te nu ngi koy topp ba léegi, waaye loolu la fa El Hadj Malick Sy sampoon, parce que mu udut mooy borne fekk yi nga xam ne dañ koy fekk pour nga bañ ci génn. Maqaama mooy taxawukaay bi. Amrul xaadir mooy mérite bi, c'est-à-dire li ordre mérite. Xam nga bu nu par exemple fii li ngeen gën a xam ci école yi, dañuy toog ba ci àgg ni le prix du chef de l'État, nu xool xale yi gën a xarañ nu jox leen ko. Waaye alxuraan ak jëkk a indi loolu. Waaye alxuraan boobu koy indi, yow yaa koy defal sa bopp, yaay am résultat bi sa bopp, du lun lay décerner. Nit ñey constaté ni kii liggéey na ba Yàlla nangul ko. Nuy soog di dellu si waat ca fa ma yemoon. Fi ma yemoon nag dafa am loo xam ni dama leen ko bëgg a leeralal. Mooy lan? Yonent bi dafa toog ak saaba yi, nu toog ba ci yàgg benn nit ci saaba yi, parce que jamonoom ñoom ñëpp ay saaba lañu. Xanaa kay dafa am ñu ci gën a jigéen, ñu ci gën a xarañ ak ñu ci gën a sori un peu rek, waaye moom ñoom seen jamono moom ay saaba lañu. Donc kenn ci benn saaba ñëw ci yonent bi ni ko yaa Rasulullah, mu ni ko naam, mu ni ko sama soxna dafa am doom, dama bëgg nga ñaanal ko mu baax. Yonent bi ko fa paase na, parce que yooyu nuy raconter nit ñi di ko def di ko dégg, ñépp xam ko ba pare duñ ko négg, duñu ko tàggat, duñu ko settantal. Man moo ma ci jaaxal. Xam nga lu tax li ma pàttee wax mooy aaya bii Yàlla daf ni dama ko demandé asamaan mu bañ, ma demandé ko suuf mu bañ. Kon daf koy demandé abstrait mu bañ, mu demandé ko concret mu bañ. Kon problème bi nekkul ci rëy, nekkul ci dëgër. Kon am na leneen loo xam ni moo mën a def li Yàlla def lu dul nga am yaram wala nga am xaalis wala nga mën a nga nekk ci yeneen état. Kii mooy abstrait, lu kenn xalaalul. Lii mooy concret, lu nu mën a laal. C'est ñaar yi ku ci nekk ne nga attanuma ko. Kon boo manul ci ngiñ cangañ doo ko def, dangay mën a taxaw ci biir, taxaw ci biir. Boobu it ma dellu si ci sama anecdote bi. Mu ni ko lu tax yaa Rasulullah? Mu ni ko nit dañ ko war a tàggat avant mu dund ñëw ci àddina. Tàggat ko mooy avant mu juddu, waxuma la sax avant mu juddu, avant nga xam ndeyam, waxuma la sax avant nga xam ndeyam, yow ci sa bopp nan la tàggate, nga fonk ko, teg ko, wëlbatiku tegu ci yoon. Booy wuti yaayam nga xool jigéen joo xam ni ci li ñuy wax baax wala Yàlla ni mu ko décrire ci mbaax, bu kenn dugalul alal nga dugal ci sa alal. Boo àndeek moom ba pare di ko yar ci yarin bi nga xam ne moom la Yàllay wax, bis bu ngeen amee doom Yàlla mën na def mu baax. Ma bëgg a wax rek gaa yi ni leen loolu yonent bee ko waxoon. Fii nag dañuy dikk am doom daal di koy gàddu ñëw ni sëriñ bi, Ñaanalal ma ko mu baax. Mu sëriñ bi daal di tufli, xëy na sax ba muy wax daf la saaga, tef la ci, nga dikk naan dina baax parce que sëriñ bi nee na ko wax. Dama ni fii jëfa fi ne, jëf moo fi ne. Jëf ji nag dafa tegu ci yoon. Nit ñi di poser question lool. Man mii nga xam ne jànguma dara, te ñi at ak genn wàll ngi maa ngi wax ci alxuraan te kenn waxul, ma bëgg leen a wax programme ba nekkoon Tiwaawan. Naam, dinaa jaaxal sax xanaa ñi nga xam ne ñooy ma xojj yi ak ma xejj yépp. Ci noonu nga xam ne yonent bi moom la ko waxee. Li ma doon raconté, bu ma nee sëñ Habib daf ne sam papa Yaasin jigéen la, man jigéen ju tudd Yaasin moo ma jur. Sam papa El Hadj Mbay la ñuy wax, mais El Hadj Malick lañ ko tudde. Sama yaay papa mooy Ëmmat Mbay Maodo, moo daan roxasal, moo daan settul ndox El Hadj Malick muy rax muy jàpp. Dan la ne bi muy juddu dafa fekk El Hadj Malick ci dëkk ba nga xam ne moom lan dëkk moom. Papaam tuddoon Sayar Mbay. Nuy déglu El Hadj Malick ba ci yàgg am ku ñëw dee ci noppam muy ñaxtuy dem. Bi mu dikkee di reetaan, nu ko posé ko question, mu ne ah, Yaasin day moo ca kër ga moo am doom, waaye góor la nekk, tudde naa la ko. El Hadj Malick ni ko déet, tudde ko Ahmed parce que man ndaw dab si na man léegi ni ma itam soxna sa am na doom. Kon sa maam Aman Mbay ak Ahmed Mbay ñoo Ahmed si ñoo maase nekkoon xarit lool. Kooku mooy mu ni ko da nga koy yóbbaale, mu ni ko moom góor mënu la yóbbu liir bu tooy xepp, waaye bis bu matee dal dinañ ko jël si. Effectivement bi mu masee dal nu jël yóbbu jëli ko. Booba sama kii El Hadj Malick ga nga njaarde. Kon sam maam bi El Hadj Malick di ñëw Tiwaawan moo ànd na ci, bokk na ci. Mu am à l'époque juróomi doom yu jigéen. Bi El Hadj Malick Sy génnee àddina, ñoom sëñ Mansour ak ñoom Moustapha Sy bi nga xam ni mook moom lanu sëñ Moustapha Sy Jamil bi nga xam ni mook moom la sëñ Mansour, mook sam papa la sëñ Mansour kiyandoo, nu mu tuddati, tarbiyandoo. Tàkkusaan dañ daan tase sama kër maam, ñii di woy, ñii di firi. Sëñ Mansour booba ci sama tante ya fa nekkoon yépp, sama yaay la jëloon choisir ko, moom moo ko daan fóotal di ko defal yépp. Dama leen a bëgg a wax rek tàggat ba woon ba ca Tiwaawan. Sam papa nee na papaam xaadir la woon. Sëñ Mor Lo moo nekkoon sëriñam. Sëñ Mor Lo moo jël sëñ Ëmët Lo, papay Maodo Lo ak Mansour Lo. Sam papa daf ma daan wax ne Habib, mu ne ah, mu ne dañu tase ci ëttu El Hadj Malick bi rek, waaye ñi siinoo ñii ñoo nekkoon suñu sëriñ cosaan. Wax naa leen ni sam papa nu jox ko ci 5 at lañ ko jox El Hadj Malick Sy. Kon moom itam at yi sam maam dugg ci loxoy El Hadj Malick Sy peut-être 6 at la, mais sam papa ci 5 at la dugg. Mu jël El Hadj Mansour jox ko ko, ni ko moom yow moom laa lay laaj, yow laa koy laaj yow ba xiyam. Kon mën naa wax ne Hadj Mansour Parce que dama leen di wax ni la, ni ma ko waxtaane woon démb, programme bii ci bii nga xam ni moo mujj, bii ma ni la moo mujj, mooy Ababacar, mooy premier xalif ba nekk ba du El Hadj Malick Sy, mooy Abdou Aziz, mooy deuxième xalif bi. Ñii ci zahir la ñu liggéey, ñii liggéey ci baatin. Baatin boobu nin ko defee laa leen bëgg a raconter. Lu tax? Parce que damay li tax ma indi woon tableau bii, dama ni bu fekkee ni kii mooy l'intellect, kii mooy la matière, esprit bi dafay nekk ci diggante bi. Te xam-xamu biir bi nekk ci nit ki, kii man daf koy dund waaye manu ko xam, kii it daf koy dund waaye manu ko xam, kii rekk a koy mën a xam. Moo tax ma raconté woon leen nan la lébu yi yeeyee ji Tiwaawan, parce que ñooy intellect bi. Dinaa leen wax it nan la ñu yee Touba. Donc ma juddu ci diggante boobu. Donc Haj Mansour boobu ma lay wax, daf daan wax ni dinaa man sama kanam, man sama ginnaaw. Je serai fonctionnel aussi bien mort que vivant. Wax ju naqaree dégg la. Moom laa waxoon it ni leen ba jàng jotee, mu jàng alxuraan ba jeexal, donc mokkal ba dafa demandé woon papaam pour jàngi. Mu ni ko déedéet, toogal, maa lay jàngal luy wolof. 22 ans la dund ak baayam. Waxoon naa leen ko bi baayam di génn àddina 1922, 22 ans la am, kon 1900 pile la juddu. Mu yar sama ndey, yar sama baay, nu màgg mu boole leen. Fa la équipe bay taxawe na, parce que man bi may judd, ma Habib 22 bi moo ne sam papa bul ko tudde sa sëriñ, tudde ma ko man. Tàggat boobu nga xam ni ma moom laay wax ni ba yonent ba waxoon rek. Mu tudde ma ko, ma jàng ni ñépp nag. Li ma ko jaaxaloon mooy bi ma nekkee Tiwaawan, bi ñu defee première année entrée en sixième, dama aw ma ko, mu jaaxal ma lool. Ndekete booba dama war a assister ñoom seen départ. Nu dem 1956, 57, ci la sëriñ si fàddoo, ca laa jóge Tiwaawan. Nu dowal 18 ans, jàngi naa fa, jàngi tugal ba dellu si. Ma tëdd guddi, mu feeñu ma ni ma: "Habib." Ma ni ko am. Mu ni ma: "Arrêteel ni ngay dunde, sëñ Mansour, yow dafa am lu ma def ci yow." Ah, moo tax ma taxaw di wax ak yéen fii. At ak genn wàll ngi maa ngi wax, te bu fekkee ni def naa ci erreur yu bariwul. Équipe boobu laa leen di expliquer. Dama ni fii Mansour a fa nekkoon Tiwaawan ak Habib ak Alaaji Malick, mais programme buy dow, dama ne Alaaji Malick bii ba mu liggéeyee programme bi ba mu mat, dafa dem. Substitution wu El Hadji Malick ci xale bu nu tàggat bu tudd Malick moo nekk sam pap. Dañu tëdd, dana àlla dafa am benn bis, benn ajjuma ala keroog sëñ Abdou moo jiite jàkka ji.
Toog ba ci yàgg mu ci waaraate wi, mu ne leen: bu ngeen bëggee gis kuy dund te dem te bu te nekk àjjana wala bu dee dem àjjana, dem leen seeti Alaaji Bay. Mu génn, nit ñi daw ci boobu la, waaye topp leen fële, waaye kooku dafa baax rek di wax lu ko neex. Kon programme bi nga xam ne El Hadji Malick Sy daf ko def, moom ba mu matalee dafa dem, Mansour continuer ko ak son petit frère ak substitution kii nga xam ni dama ne la mu ngi mage Habib nga ko mage 3 at, te moom defe naa xàmmeewul sax papaam, xàmmeewul papaam ba léegi. Man ma jàng tugal ñëw tubaabe lool, sam papa ma daan wooye tubaab. Léegi laay soog di xam ne daf ma daan saaga rek, tubaab rek la ma daan wooye. Waaye bi nga xamee ni commencé naa di dugg ci diine, 1975 la ma feeñu, donc 18 ans après, 57 la génn àddina, 75 la ma feeñu bi nu dëppee mbir mi. 75 laa nekk chef d'atelier gare kii Air Sénégal. Ci laa xamee it ñi ma dugal ci diine, parce que booba du ma jul, du ma def dara. Booba ah xale laa nekk, am xaalis di fo. Waaye bi ma peeñoo nag ni ma danga bàyyi lii ak lii ak lii ak lii, ba ma bàyyi ko, dañ ci teg 6 weer nu dugal ma en ce moment là ci circuit bi. Ma commencé julli, commencé nag nu may tasawuf bi di commencé di leen won ni la lim ma waxoon ni la dafa am lu ma def ci yow, nan la ma ko wone. Maa ngi commencé turbine ma jëkk a jox Pape Sène ma ko jox, benn murit bu doy waar, bu set, bu ñàkk kiñaan, directeur d'école la woon bi ma koy xam. Bi ma commencé liggéey tur boobu, ma teg ci quelques années, une dizaine d'années, fekk nag boobu 88 maa ngi commencé werd di gis ak di kii ak yooyu, gars yi naan booba nag lan ma teg dof na moom, ah dof na bu yàgg. Ma dem Paris, wàcc Paris. Boo wàccee aéroport Charles de Gaulle, jël navette bi nu yóbbu la ci RER bi. Bi nu yéegee pour dem, am na ci benn salle boo xam ne benn femme fa daan jàng jaay ay tàngal, table bu mag boo xam ne peut-être 200 variétés de tàngal nga fa. Ma ñëw taxaw, bu 200 variétés amul boo loo manoo ci xam dara, da ngay xool rek bi la neex, moo xam ci couleur bi la wala moo xam ci forme bi la. Ma dikk rek ni ko jox ma ci tàngal bi 100 grammes, mu peesal ma 100 grammes, ma dugal ci sama poche veste, continuer. Bi ma ñëwee ba gare de Lyon, nu war a def changement de direction, donc ma wàcc di jël sama direction bi ma war a fi ma bëgg a jëm, toog di xaar train bi, fàttaliku ni jëndoon naa tàngal. Ma jël, ma dugal sama poche, génne paquet tàngal bi, xotti ko, jël benn tàngal sex. Bi ma ko sexee, tout de suite nekkatuma ci biir gare de Lyon. Dan ma indil benn tableau bu mag, télévision, ma ciy gis sama bopp man, ma nekk xale bu ndaw, nekk Tiwaawan, dugg ci daara ji, mooy fii sëñ Mbay Mansour nekk actuellement.
Daf ko tabaxoon mu nekk bâtiment bu gudd comme ni mu nekke, mu def ñaari appartement, benn bi moom moo ci nekk, bi ci des sëñ Habib. Ma ñëw ci côté, dugg ci salle bi, fekkuma fi kenn, ma fëgg néegam. Booba xale bu ndaw laa, mais li may gis ci tableau bi nu ma koy won, dund naa ko. Sëñ Mansour ne kokkan la? Man ko man la Habib. Mu ne ma duggal. Ma dugg, ma nga fekk ma ngi gapparo, sol gapparo ci deram, sol xaftaan bu weex. Dama ñëw rek mu yëkkati ma rek teg ma ci lalam, jël benn tàngal jox ma, même connexion muy tàngal boobu. Kon ba ma nee arrêté ni ngay dundee, dafa am lu ma def ci yow, won na ma ko. Benn bis ma am benn problème, benn waaye ni ma waaye yow kaay ma won la benn sëriñ boo xam ne kaay nu dem patati patata. Kooku it ci daara ji la nekkoon, parce que daara ji laa daan fréquenté, Babacar Ndiaye. Munu ko daan wax Ndiaye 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 lax dara yu bi nu nekkee ci nu mu tuddati kii wu mosquée de service des eaux ak ñu taal ak professeur Sam. Mu won ma benn waay boo xam ni Gueule Tapée la nekkoon. Waa ji mu ñëw, mu ni ma daf may seetal, defal ma benn genre listixaar bu doy waar boo xam ma suma ko gis sax, ni ma ñëw fi dans 3 jours. Waaye bi ma ñëwee dans 3 jours après, dafa soppeeku, ah daal di wëlbatiku ni ma yow dafa am tur bu ma la bëgg a jox, patati patata. Daal di dugg fekk fu nu photocopier, mu jox ma ko, mu nekk à peu près 8 pages. Mu ne ma voilà, maa la ko jox, dama la war a jox nag tur bi, maa koy bindal sama bopp jox la. Wax a wax a wax, man damay toog ba caag ba waaw kii la loolu lu ko dal. Bi ma demee ba benn bis ma tasee Babacar Ndiaye boobu gaañu na léegi, bi ma fa yóbbu woon, man ko Babacar sa waa ji baax na de, mais tur bi ma jox. Mu ne baaxewul noonu de. Mu ne yaa ngi sëriñ buy joxe tur ak empressement bi mu la ko joxe. Mu ne ah, mu ne sëñ Mansour a ko feeñu ni ko joxal Habib tel tur. Man noonu lan ma toppe, di ma suivre, di ma tàggat, ba benn bis ma tëdd gis El Hadj Malick Sy muy wax ak nit ñi ni leen neewoon naa leen Habib dina ko man. Moo tax may taxaw di wax nii, mag yu liggéey ba pare nag, bu fekkee ne amul ku nu choisir ku dul yow, à moins nga nekk mbiifaan mooy mën a tax ngay toppaate, waaye li nu bëgg nga liggéey ko, da nga koy liggéey rek. Man looloo tax may wax, te wax bi dafa am fu mu jëm, parce que du taxaw. Lébu yi dañu ko indi Tiwaawan, waa Tiwaawan war a delloo mbattu ba, ba pare war a yee ña ca des. Nan la ñu delloo mbattu bi? Foofu la équipe bi taxawee. Keroog ba ma juddoo, sam papa daf ma déclaré Tëngéej. Sama carte d'identité né en 1942 à Rufisque la. Mais boo demee ci registre ban ma sëmba ci Tëngéej, mooy tur bi nga xam ne moom laa yore. Kon nga xam ne liggéeyantu wunu, mag ñi liggéeyantu wunu. War naa ci alxuraan ni bu nu defee ni ñun nu ngi dox nii rek, da ngeen a juum. Pourquoi? Parce que man tase naa ak benn mag mu ne ma yow demal nga seeti sa baay, da nga am baay. Te booba sam papa ngi dund. Mais comme sam papa moo ma defal tasawu, c'est-à-dire bu daan toog bi mu toog na 7 ans avant El Hadj ma ki sëñ Abdou génn àddina, moom moo ko daan jottal ba ci yàgg moom mu tëx dootul dégg, sëñ Abdou bët yi sëgg dootul gis. Sëñ Abdou daf ko daan wax na ah Alaaji sunu àndandoo bi moom dina doy waar de. Donc bi mu toogee tous les week-ends maa nga Tiwaawan nu toog muy waxtaan, moo ma formé. Ci biir formation boobu la ma doon raconter ni ma juddoo, sëriñ si leen doon def ak yooyu.
Mais kon bi ma tasee góor gu baax goo xam ne moom itam avant mu génn àddina doon nan wax ni nekkoon na xut bu zaman, nit ñay wax. Te it ki ma taseel mën naa gëm ne moom eggoon na foofu it. Nu ngi ko tudde Ceerno Yaxya lii. Mu ne ma yow da nga am baay, demal seeti sa baay. Ma xalaat ni kon waxul baayu deret, ma ngi wax bàyyi maanaa. Ma wëlbatiku jóg départ dem Tiwaawan, noonu ma sëñ Habib jóge na fa. Ma ñëw, ma xëy ñëw Malick si, nu ne nga mu nga Ceer. Ma dem Ceer toog ak moom, mu xas ma ba ma ne ràpp ba pare ni ma léegi luy say tànk? Ma ni ko daal maam, mu ne ah, ma ni ko dama màmmoon dem, parce que force daara ji nag mooy loolu. Ndekete dañu takk buum ci sama ndigg sànni ma ca tubaab ya, ma dem ba asaru fa, waaye jàng fa li war a tax yépp dellu si. May soog di dégg ci l'aventure ambiguë Cheikh Hamidou Kane la mu doon wax, la mu doon wax loo ndaw kii la Grande Royale. Tubaab yi ñëw fekk nu sunu dëkk, ëpp nu doole, ba pare jël sunu alal, ba pare toog. Nu ne Samba Diallo na jàng tubaab, ñi naan ne déedéet du jàng tubaab. Mu ne leen bàyyi leen mu jàng ji tubaab ba mën a xam nan la ñuy amee dëgg, wala nan ngay amee ndam te doo nekk ci dëgg. Kon nga gis ni Cheikh Hamidou Kane étape ba mu toll woon ba muy bindu foofu it mu ngi nekkoon ci ngiñ cangañ ba, dafa dem te dellu siwul. Ma ne ko kon dama màmmoon Sénégal nag, boo màmmee ba pare boo wëlbatikoo ni da ngay jaamu Yàlla, kurus rek ngay jël di wer te doo xam ci li ngay wer dara. Manoon naa ci dof nag, léegi xam naa ko, waaye dofuma ci de, parce que man Yàlla won na ma Aman Mbay Maodo ak Alaaji Malick fa nu ànde ca Misra. Fekk ma ngi tëdd nii, mu ni bëreet jóg toog, ni ma looy wer dama wax ko, mu rectifier ko, ni ma Habib, ma ni ko ah, mun ma li ma la bëgg a jox bu ma la ko joxee ndax di nga ko li di nga ko jëfandikoo? Ma ne ko waaw. Mu wax ko ñetti yoon ni ko mag yi waxe. Ma pare mun ma jëlal kayit jox ma, jox la ko. Kon man li may wax waxuma pour sama bopp, waxuma pour sama làmmiñ. Lanu samp Tiwaawan, leer ga nga xam ne moom la ñu indi El Hadji Malick Sy yëkkati ko, te ay doomam ñii ci zahir liggéey ba nga xam ne Sénégal fii nu toll bis bu nekkee ci jafeñ-jafeñ disque El Hadji Sëñ Abdou la ñuy teg, nit ñi apaisé. Kon ñooñu liggéey nañu seen liggéey correctement. Mu des ñuy liggéey ci baatin. Nu toog nu ni Sénégal ndax dina baaxi, nan la ñuy defi, parce que yàqu na yàqu boo xam ne dara yàquwu ci. Danoo nekk ci programme, bis buñ ci eggee rek nu wax leen nan la ñuy def ba Sénégal jóg. Kon ban ma déclaré man Tiwaawan Tëngéej, nu ngi may delloo si waat pour ma wax ak kii nu mu tudd lébu yi. Bi ma eggee 1995 eggoon naa point boo xam ne dama daan wër sëriñu lébu yi di wax ak ñoom. Nu jëkk ma yóbbu ci sëñ, defe naa Babacar lan koy wooye wala moo tëju depuis plus de 15, 20 ans xëy na. Ma waxtaan ak moom ci néeg, nu wax ba pare, mu ne ma Habib, mu ne ma li ngay wax defoon naa ni man rekk ko xam. Moo tax ku defe ni li ngay wax yow rekk ko xam da ngay juum, parce que Yàlla ci boppam mooy faxaalun li maa yurid, ku ko neex la koy jox min ilmi ila bi ma sha. Ma dem ànd ak, ma dem seeti maam Raan. Maa ngi fàttaliku bi may ànd ak moom, maa ngi ànd ak Jal Jóob, rakki nu mu tudd sëñ Ndakaaru actuellement, ak Jal Caw doomam, Ak sam benn xarit bu tuddoon Pap Kanté, nu boole nu. Waaye keroog bi ma waxee ak moom, daf ni ma: lan nga soxla pour li ngay liggéey mat wala mu jóg? Ba ci yàgg mu coupé ko, woo benn nit ni ko demal nga boo àndal ak moom ca Saxiir Gay, nga wax ko li nga bëgg, moom dina egsi ci man, dinaa ko def. Kon ñi nga xam ni ñoom lañu togg jëf, mag ñooñu xamoon nañu li nuy liggéey bu baax a baax. Ñëwaguma ci mouridisme de, fa laa jëm. Du ci émission bii, parce que wóor na ma ne bu ma ko commencé dun ma 5 minutes ci des. Mais li wóor te wóor te ñépp di ko dégg, sëñ Abdou mas na woote, nu wax ba pare, mu ne ana sëñ Ndakaaru bu njëkk, ana kii Jóob, nu mu tuddati, kii Jaañ ba, ana Basiiru Jaañ, ana Paala Mbeng, am wax ana kan, dekkal leen fukki penc yi ak ñaar. Kooku bu ngeen xoolee ci kaset yi mu ngi ci. Kon sëñ Abdou fa mu eggoon bay wax loolu, nit ñi duñ ci def attention, waaye effectivement dekkal leen fukki penc yi ak ñaar mooy dañuy delluwaat cosaan, parce que liy dekkal mu ngi ci lébu yi. Il faut que lébu yi wëlbatikuwaat waxtaan ci seen biir, wala xool wala Yàlla dina indi koo xam ni dina ko mën a dina xam nan lañ koy yëkkati. Moo daan wax it ni ndokk sëñ Abdou, fa ma yem fa la yépp di yem. Maam Raan it wax ko, fa ma yem fa la yépp di yem. Lii ma lay wax ci waxuñu ko ci ay ñurumtu, ci télévision lañ koy wax, nit ñi di ko dégg ci rajo yi. Kon bu fekkee ni lébu gi mooy intellect bi départ ci sëñ ci maam Limaamu, nu dekkal la nga xam ne moo nekk ci xuntu wa, mu influencé waa Tëngéej, nu samp Tiwaawan, indi fa El Hadji Malick Sy. Kon ñoom liggéey nañu li ñu doon liggéey ci li tafu ci yeete bi wala dekki bi nga xam ni moom lañu war a def. Waa Tiwaawan bi nu liggéeyee ba pare, samp nanu yu bari. Man dama cee bokk, waxoon ne man rekk la de, waaye li wóor te wóor mooy xam-xamu alxuraan, deuxième étape bii nga xam ne moom lay wax moo war a jóge foofu. Il faut mu jóg Tiwaawan lan ko waroon a samp, waaye fii nu toll amul benn waa daara boo xam ne da nga leen di wax chiffre nu wax nu d'accord. Te pourtant mag ñi dañ daan compter alxuraan. Kon problème bi nga xam ne moo nekk Tiwaawan mooy deuxième étape bi nga xam ne war nañ ko jouer moo des. Te mën naa ko comprendre parce que mag ñi dañu jëloon précaution pour xale yi bañ a jàng, parce que Olof Njaay def ni li dee ci lu rey mbuum dee ca. Man mii nga xam ne dañ ma fa dugal, ma dem ba ñëw depuis 40 ans ngi ba ma jógee tugal, bu ma waxee dañ naan français rek lay wax, waaye jële naa fa li nga xam ne bu ma ko waxee nii ma koy waxee ci wolof, nit ñi dinañ ko jële delloowaat ko ci wolof. Kon nee nan ma temps bi jeex na, kon teg leen seen baaraam foofu. Maa ngi jëm ci troisième étape bi nga xam ne mooy ñi war a dundal. Di wëlbati ko nag di wax sama équipe bi nga xam ne ñoo tax ma nu may gis rek, muy Abdou Khadre Ndiaye ak ñoom Abdou Diouf ak ñoom Ndeye Ndiaye ak ñépp, ni aw ma seen pay. Waaye bëgg naa bu ñu yéen ñii nga xam ne yéen a ma jàppale ba bis bi yëf yi jóg ba nit ñi comprendre li xew ak Sénégal ni mu war a yëkkatee. À ce moment là bu ëllëgee kenn doom wala seeni sët di ngeen ni ñun kat dañ ca lan bokkoon ca ña ko doon def. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.